Sénégal, yéen mbokki amateurs yi, bés bii mooy tëj saison de lutte Amadia Production ci atum 2025 2026. Ginnaaw bi mu bégalante ak yéen ci saison bi yépp, mbokk yi, ñu ngi jëm le 19 août 2026 ci Arène nationale. Première édition drapeau Mansour Ba, PDG Jambar Production, le futur maire des Parcelles Assainies, Mansour Ba bu Père Ba. Mansour ne bés boobu jël naa ko jox ko waa jàmbaar yépp. Kan ak kan a koy bëre, mbokk yi? Laay Bruce Lee mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak baleen bu ndaw. Laa ilaaha illallah. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Bété Bété dina fa jàkkaarloo ak Boy Diola. Première édition drapeau Biram Dia, PDG Global Business. Waaye ci Bébé Thier dina fa jàkkaarloo ak Mbay Dola. Deuxième édition drapeau parkingu Arène nationale ba, maanaam ñiy garde moto yi ak oto yi ci arène ba. Prince bu Njaxiraat dina fa jàkkaarloo ak Prince bu Yëmbal. Drapeau Yeewi Énergie, boisson énergie bu baax bi. Mbokk yi, Tef numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yankaw. Galaay bu Njaxiraat jàkkaarloo fa ak Fils de Tam. Naar dina fa jàkkaarloo ak Bulxuus. Rebel jàkkaarloo fa ak Ñamala. Bébé Yilla dina fa jàkkaarloo ak Mafa. Entrée supporter 2000 francs, loge officielle ba 5000 francs. Tambour major ba Ama Jene waa kër li ci Mbuub laay and ñu bégal amateur. Waaye am na leneen lu neex ci bés boobu, muy dina am concert bu mag ci biir stade. Sponsor ya Ama Jene Tampico, Dibiteri Uba, ETDR, General Business, Yeewi Énergie, Harmonia, ciment authentique mooy ciment bi gën ci plafond. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 19 août 2026 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Jërë ngeen jëf, nuyu nañ leen ci yàlla bu baax a baax, di nuyu différentes plateformes yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Tey nag ñu yëmbal te mercredi 12 août fii ci Arène nationale, ñu ànd ak Amadia Production. Grand combat bi war a dox ci diggante Laye Bruce Lee numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Balen. Waaye nag Amadia dafa def lu rëy, te ku def lu rëy da nga koy dégg, ndax dafa jël ki nga xamante ne muy la PDG Mansour Ba di ko ci sargal, futur maire Parcelles Assainies, muy ko baax, muy ko ñàkk ci ñaan, ndax bi mu fi ñëwee rek léegi yàggul, waaye def na fi loo xamante ne war nañ koo sargal. Di nuyu sama yaay nga xamante ni ñoo fi toog, waaw, di nuyu góor gi moom ko baax la, di nuyu mbër yi, di wax ni làmb ñoom ñëpp ay ñoom ñoo mayante xaalis, parce que jarul buuxante, jarul def ñenn. Ku ci mel ni Mbaye Dollar ak nga xamante ne mooy Bébé Thier, ñoom ñooy mayante xaalis. Kon nag nañ def lépp ci fair play. Di wax làmb te li fédération bi dañ jël ay sanctions yu sévères yoo xam ne dañ lay dagg, te mbëri lii mooy seen gagne-pain. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye bisu le 19 dafay bis muy Amadia Production, muy tëj la saison. Ñu koy ñaanal nag mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeexee alhamdulilahi rabbil alamin, ndax moom Amadia ku ko jàppale dañ koo jàppale ci làmb, dafa yàgg ci làmb. Ku ci nekk am na loo xamante ne séq na ko yow teraanga, muy journaliste yi, muy tëggkat yi, muy ñi nga xamante ne muy promoteur yi, muy ñëpp. Kon bisu le 19 fête la. Ku ci jàpp bis da nga koy bàyyi, ku ci jàpp dat da nga koy bàyyi, ndax dat boobu datu Amadia la. Waaye nag ci diggante Bébé Thier ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Dollar. Bébé Thier, foo bàyyee ko yow? Ah, pare ko looy tari noonu mbaa boole waale ma ci. Waaw, Mbaye Dollar mu bàyyi ko benn barak nga xamante ne muy Buuba ak Zamb ma la ci indi ko. Bébé Thier, foo bàyyi ko buun wala foo bàyyi ko?
Kii kenn xamu ko, ñi stade yëpp kenn xamu ko. Kii war ma woon bëre moom sax. Man kenn du taxaw di laajte man fan laa jóge. Kii kenn xamu ko.
Bismillah. Man maa ngi bàyyeekoo ñaago, maa ngi bàyyeekoo ñaago. Gis nga kii dafa bëri wax rek. Waaw, maa ngi bàyyeekoo. Waaw kay. Yéen, ginnaaw ma sant Yàlla julli si Yonent bi, ginnaaw ma sant Yàlla julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Ñu Mbaye Dollar dafa bëri wax. Waaw, nuyoo naa pare.
Kii dafa tiit, kii xamul dara. Yow xamoo fi nga jógee, xamoo sax fan nga jógee. Yow ñaar li ñu fa nekkee xam nañ ko. Waaw, maa ngi ginnaaw ma sant Yàlla julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant fi ma jógee muy benn baraak, Yëmbal, Malika, buun, ñaag, ñàkkarab ku am fa ñëpp maa ngi leen di bëggee. Di leen wax waa seen doom Mbaye Dollar day génn le 19, ñëpp na ngeen ñëw taxaw ko, ñaanal ma kàttan Yàlla dinaa ko jëlee.
Waaw, ginnaaw man maa ngi woo waa ñaar bi yëpp ci combat bi. Non, comme ça, non.
Mais tollooguñ ci wax.
Xam nga lan, sama dëkk laa am ba pare. Foog ma woo waa ñaag ñu jàppale ma si combat bi ba pare. Waaw, maa ngi nuyu waa ñaag bi yëpp, waaw. Ok.
Fii ñàgg li fa nekkee xam nañ ko, sa paaw ñàgg ñi ngi may kalaama ak yow. Ñàgg li fa nekkee xam nañ ko. Paaw ñàgg ñi ngi ma woo di ma kalaama ak yow. Li nga nekkee ñàgg.
Déglu ma, déglu ma, yow nga tey. Nga tey yow ragal nga. Billaay wallaay. Mbaye Dollar mi dafa bëri wax rek. Billaay. Yow bu jouru combat ba, ah, da nga dëggal sa bopp nga taxaw. Yow sa combat yi da nga kaa daw.
Barke alxuraan nga ñi saal ñëpp xam nañ ne maa la moom. Barke alxuraan ni mu demee moo tax ma jëlee, mais ñi saal ñëpp xam nañ ne maa la mun fuuf.
Mbaye Dollar, billaay wallaay, dëggal sa bopp, bul daw. Bu dëggal sa bopp ma def la xool.
Su ma arrière benn pas, yàlla na ma daan.
Waaw, kon moo ko wax. Waa salle bi gis ngeen moo ko wax. Bu jour ba day daw, day wàqu. Waaw. Mbaye Dollar, dalal. Waaw.
Alxuraan karim, kii bu ma ko jàppee mu jeex. Barke alxuraan karim, musuma wax ci làmb, mais kii bu ma ko jàppee mu jeex. Te doo rafetloo ma dóor la nga daanu. Li nga nekkee ñàgg nag, li nga nekkee ñàgg. Waa paaw ñàgg yëpp ñu may woo di ma kalaame ak yow.
Baal tànn béer yi, baal tànn béer, da ngay dem di tëral. Baal tànn béer ak nii, baal tànn béer ak nii, da ngay dem di tëral. Tànn béer ngay topp du fekk, billaay wallaay.
Damaa ma fecc moo tax. Fecc dama ko ñàgg, li mu fa nekkee du ma ko wax fii, mais moom li mu nekkee ñàgg, li mu nekkee ñàgg xam na ko. Te bu yeboo nga foogu nag, li nga nekkee ñàgg du dëgg du yoon. Waa ñàgg yëpp ñu may woo di ma kalaame.
Ngay topp Mbaye Dollar. Te yow ragal nga, xam nga lan moo tax ma xam ne kii ragal la. Ok, kii dafa daw sama ñaari booy, te ñoom maa leen gën a tàng fuuf. Billaahi, dafa daw sama ñaari booy, te maa leen gën a tàng fuuf. Waaw.
Kii ñaari booy na wax kan ak kan la. Ñàgg képp ku fay takk ngemb di fa yeewoo, maa la mun, maa la ëpp doole. Képp ku yeewoo ñàgg maa ko mun.
Yow wuuma, yow kaa bu xam nga yow. Yow bu xam nga yow doo.
Kii bu defee la ma dóor ko mu daanu.
Kii du xeex. Kii du xeex. Kii ragal la. Ñun kii saa ñu ay combat, te man samay combat yi saa ñu ko, man damay bagaar rek.
Waaw, say combat, ñaata combat nga bëre? Man ren bii mooy sama quatrième combat ci ren, bii mooy sama quatrième combat. Bu leen moo mujjee tëgg, ren bii mooy sama quatrième combat, benn yoon laa si ñàkk.
Ay dalal, dalal rek, dalal. Bu jouru combat ba nga ñëw ñu xeex nga xool, dama lay duma nga daanu. Billaay wallaay, sama combat tàppaleen Bébé Thier, boo ko seetaanee yëpp da nga xeex ba pare doog a daanu.
Matu barki alxuraanu karim, musuma wax ci làmb, kii bu ma daanee ma bàyyi bëre. Barki alxuraanu karim, toog naa la ay at bëre, mais kii bu ma daanee ma teg sama ngem.
Ñëpp rek kenn ki kon di nga bàyyi bëre yow. Yow bu soobee kenn ki di nga bàyyi bëre. Mbaye Dollar, loolu maa la ko wax man Bébé Thier bu ñàgg. Waaw.
Moom soretul ba mu yegg si kàttanu Yàlla, dinaa la duma, dinaa la daan.
Mais ci wàllu mobilisation, dañuy ñëw ci wàllu mobilisation bi.
Yow déggoo ma de, yow li la ñëpp miine si ay wax, man kenn xamee ma wax. Waaw kay, dama lay wax rek, déglu ma ak moom rek. Yow ma ak moom rek.
Signature bi moo fii dañ fa ñëw pour wax. Wax moo ñu fi indi, dañ fa ñëw pour wax.
Nga jéem a ñëw. Nga jéem a ñëw ba nga ñëw. Dama naa ko bu combat nga jéem a ñëw la.
Alxuraan karim maa la mun. Billaay wallaay dama
Bu jour combat ba nga ñëw taxaw. Yow ndox nga yow. Billaay wallaay. Wala ay nii, man maa la mën, man maa la ko doole. Billaay, man maa la ko doole. Maa la mën, maa la ko doole. Billaay, dama lay baax. Waaw. Waaw. Maa ngi woo waa ñaag bi yëpp ñu ñëw jàppale ma. Waaw. Bu woo góor yombul. Waaw, li maa ngi nii, waaw. Waaw. Keneen def na ne leneen maa ko wax sama yow moom ñu ñëw ñëw bi. Ko moom ci yàlla ko wala nga programme. Bàyyi lii, bàyyi waaw.
Eh, bàyyi jàmm.
Waaw, waaw, yow jàmm dafa jeex ba lamba ji jàll. Jàmm du am suñu diggante yow. Billaay wallaay.
Waa, déglu ma, damay woote ayca. Bébé Thier ne dañuy woo Père Góor yombul. Yow di ko doon yaa ma bindee sa bopp. Góor yombul. Maa ngi koy woo ci combat bi. Borom tissu yi. Gis naa ko baax ak taxaw bi. Sama papa Père Fallou yaa ngi koy woo. Yaa ngi woo Ibou Jordan. Yaa ngi woo Mara Thier, marché bu bees. Yow de marché bu bees. Maa ngi woo Babacar bi si Kër Massar. Mu gën a jàpp si ticket yi. Mu gën a jàpp si ticket yi bu baax.
Waaw, dawal naa ko. Waaw.
Maa ngi woo ñoom Pape Sow, Pape Sow, Pape Sow, ñoo jàppale ma gars yi si combat bi. Waaw, nga jàpp si ticket yeeg yooyu noonu. Waaw, di woo ay ñoom Babacar Seck, ah, ay Mago Ndour, ay Gaynde Ndiaye, Gaynde Ndiaye gis naa ne may taxawoo lépp. Waaw, ay ñoom Pape Sow, maa leen di woo ñoom ñëpp. Waaw, bàyyi ma kenn. Waaw, maa ngi woo tamit, di woo waa Niaga, di woo sama waa mafia, sama waa mafia, waa Ribine bi, waa Ribine bi, maa ngi leen di oo ci combat bi, incha Allah.
Waa ñaag kenn du ñëw. Waaw, Maram fan laa waroon tàmbalee di masaw sama rakk yi nga xam dañ fa bu fi mujj dina ñàkk, ku ci mel ni Poutine ak Panthère ak Boy ama ndox def, maa leen masaw ndax buñ fi mujj dina ñàkk. Ñëpp xam na ni samay rakk lañ, foofu laa waroon démarrer sax. Ren xam na ni suñu côté bee neexul. Waaw, lamb ji maa ngi ci woo képp ku yeewoo Malika, benn barak, Yëmbal, Buun, ñàgg, ñàkkorop, Tivaouane Peulh, waa marché ñàgg, waa marché ñàgg ñëpp maa ngi leen di woo ci lamb ji. Di woo képp kuy yeewoo benn barak, di woo borom saret yëpp, képp ku naan Ali ak Kor, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci lamb ji. Di woo waa Bisaab bi, waa Aydumaane, waa Manko, waa surtout waa Manko, maa ngi leen di woo ci lamb ji, ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Ku ci mel ni Bas Diouf, sama grand baax la, ñu ngi lay woo ci lamb ji. Di ci woo sama waa kër papa Touba Madiana, waa Madiana Mbaria, maa ngi lay woo, maa ngi leen di woo ci lamb ji baax a baax, na ñëpp ñëw jàpp ci. Ak tamit sama rakk yi nga xam ne moom laa àndal ci biir, ku ci mel ni Baye Zane ak Boy Bouwa ak Ngoura Kara, sama mag, ñëpp maa ngi leen di woo ci lamb ji. Waaw, gis naa ni ngeen ma taxaw. Képp ki nga xam ne daal yaa ngi yeewoo diggante Malika, benn barak, Yëmbal, Buur, maa ngi lay woo ci lamb ji, ndax fii nii mënu ma lim ñëpp, sinon damay juum. Maa ngi woo ñëpp daal ci lamb ji. Képp kuy ku daan jàppale Mbaye Dollar, nga ñëw taxaw ci bu baax a baax. Ak sama boy yi nga xam ne ñoo la àndal liggéey, ku ci mel ni Malick Modou mu ndaw, maa jën ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, di leen wax rendez-vous le 19 ah.
Jërëjëf Mati. Waaw, man maa ngi woo ay ñoom.